Ci lalab sukuraat bu jaam bi demee ba nga xam ne maanaam benn kattan xamatul ko, foofa ne nag al wilaayatu lillaahi de, méngoo Yàlla rek ko moom. Waaw, Yàlla daal moo ko moom. Naka noonu yawmal qiyaam, hunaalika foofa la ci yawmal qiyaam. Buñ demee ba yawmal qiyaam tamit daal dinañ gis ne al wilaayatu lillaahi làqu de. Li Yàlla moomal boppam ñépp dañ ko nangul ne mooy dëgg de, ndax Yàlla mooy borom kàttan li. Huwa moom xayrun mooy aji gën sawaaban, waaw, ci ab yool de. Dégg nga, moom xayrun mooy aji gën ba tey uqban ci mujjëm de. Li ñuy wax ne wal aaqibatu lil muttaqiin, mujj gu rafet daal moo jar a ñaan. Yàlla nañu Yàlla may mujj gu rafet. Waaw, dégg nga de, buur ne wadrib saddal lahum ñeel leen masalan masal hayaatu dunya dundab àdduna bi kamaa-in dafa mel ni ko ndox ansalnaahu boo wàccee nañ ko ñun Yàlla mina samaay mu tukkee ci asamaan faxtalata mu daal di jaxasoo waaw bii ci moom nabaatul ardi gàncax ak suuf gi de. Waaw, faas baa mu mujj nag waaw dégg nga hashiman di aji wow tasruhu nga xam ne dana ko wisaare waaw ar riyaahu ngelaw la wa kaana nekk na wala ngelaw yow kaana nekk na Allahu Yàlla xad muqtadiran di aji attan ala kulli shay'in ci bépp mbir de. Bëri na lu Yàlla di misaalee nawet ak àdduna, bëri na lu muy misaalee àllaaxira ak noor de. Mu ne misaalam àdduna bii ak ni ngeen koy gisee dafa mel ni daal Yàlla ji wàccee ndox mi ci asamaan, ndox mi daal di sotteeku, ngeen xëy rek gis gàncax gaa ngi jaxasoo, mbuur mbuur mi mu ngi jaxasoo gerte gi, jaxasoo suuna yi, jaxasoo caqum cuuli yi, lenn lu nekk rek daal di génn, ñaxam baara yi lépp génn rek daal di sax. Mu ne noor bi jot nag, waaw, tàngoor daal di ko fekk lépp daal di wow ba ngelaw li bu ko ëppee nga gis poussière boobu mu ko jógee ci dégg nga gàncax yooyu di saxee ci kaw suuf. Mu ne lii de war na leen a jàngal ne Yàlla moo àttan bépp mbir de, ki nga xam ne moo taw ndox mi, ñax mi daal di génn jaxasoo. Xam ngeen ne kooko de mooy rey mbindeef yëpp, dekkal leen yawmal qiyaam de. Waaw, almaalu alal wal banuuna ak doom siinatul hayaati dunya taarab dundu àdduna rek la. Taarab dundu àdduna nag warul laa xañ mukk Yàlla. Jigéen buy sëy ci kër amul doom dafay am xat-xat ci xolam, ndax dafay jàpp ne man daal lu taxawuma doom, man naa jàpp ne ñëm wujja doom man nañ ko xalaat ne moom man ta am doom ci kër gi, rawatina nag boo amee wujji, wujji wa am doom moom amul doom, loolu xat-xat lay nekk ci moom. Ki nga xam ne it am na doom moom itamit dafay jàpp ne loolu nguura la ci moom. Waaye Yàlla ne déedéet, kaay ma wax leen, yow mi ko amul ak yow mi ko am, na ngeen xam ne lii taarab dundab àdduna rekk la. Ñàkk ko bu mu la teree jaamu Yàlla, ñàkk ko bu mu tax nga wàññeeku. Waaye na nga xam ne yow mi ko am tamit lii taarab jaamu Yàlla rekk la, taarab àdduna rekk la, xam ko bu mu la tax a beew, waaw, bu mu taxit nga xeeb ku ko amut de. Yàlla wax feneen ne seen innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, seen alal yi àdduna ji ngeen di dajale di kër kër yi ak li nga xam ne mooy seen doom yi fitna la. Loolu ku dee rek da nga ko dégg. Gis nga ñi génn àdduna bañ miiraas seen alal yi, buñ del si waatoon danañ xam ne jarul ko de, ndax jabar yi ñu amoon doon kër kër yi ca jabar yooyu bëgguñ kenn jege leen. Jabar yooyu fàtte nañ seen jëkkër yi ba kenn ku nekk yaa ngi ci nooy def ba dund, nooy def ba sol lu rafet, yaa nga ci sax yeneen góor. Am na ci ñoo xam ne sëy nañ feneen de. Soo del si waatoon da nga xam ne hee, ndeke na man jigéen ñii yàqaloon ma jaamu Yàlla kat jarul ko woon, ndax tey buñ ma gisagul dem nañ ci geneen góor. Te boo def doon doo sax de góor ñooñu mujj leen takk, ñu ngi leen di wax naan yéen du leen moromu suñu jëkkër, ndax li ngeen man suñu jëkkër manu ko woon de. Kon jigéen ñi buñ la tardé, doom yi nga xam ne yaa ngi daan sonn ci ñoom, di jàngaloo, di xotti ay yére ñuy sol, mu jaral la ngay xeex di xuloo, doom yooyu miraas nañ sa alal ji de. Kenn ku ne mu ngay def la ko neex sa alal ji, fàtt nañ la bu yàgg, ñu ngay xëccoo mbiru àdduna, waaye talatuñ la yow mi nga xam ne yaay seen bàyyi dee de. Soo dee si waatoon da nga xam ne ndekete doom yii de ñoom ñoo ma njëkk a wuruj de. Waaw, rawatina nag dégg nga la nga xam ne moo doon ay taalibe wala la nga xam ne moo doon alal, alal ja moom dem na, moomatoo ko, oto ya jaay nañ ko ñeneen, kër ya jaay nañ ko ñeneen, dégg nga kër ya ñeneen dëkkee nañ ko, leneen ñeneen a koy tëddee. Waaw, waaye doot yow de. Kon loolu lépp taarab àdduna rek la, bu mu leen tardeel ci Yàlla te bu mu leen yàqal. Wal baaqiyaatu saalihaat, Li nga xam ne mooy baqiyaatu saalihaat daal, xayrun moo daa ji gën, inda rabbika fa borom de. Xolamaa yi am nañu wutee ci baqiyaatu saalihaat. Ñii ne mooy ponki lislaam juróom, ñii ne mooy julli juróom, ñii ne mooy subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar de. Waaye lu ci mën a am daal mooy baqiyaatu saalihaat daal moo gën. Bu dee ñu jàpp ne subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, la ilaha illallah, xoolal Yàlla li nga jàpp ne moo gën a yomb ci jaamu Yàlla. Waxtu boo jullee ba pare, ñu ne la defal baqiyaatu saalihaat, mooy subhanallah 33 yoon, alhamdulillah 33 yoon, laa ilaha illallah 33 yoon, wala allahu akbar 33 yoon ak 33 yoon boobu. Ñu ne la def ko, wax laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Benn bu ne ñu ne la def ko 33. Yàlla na la loola ngay xeeb ba bañ koo def moo gën sa jabar yi, loolu ngay xeeb ba bañ koo def moo gën sa doom yi, loolu ngay xeeb ba bañ koo def moo gën alal ji nga am dajale de, moo gën kër yi nga am yépp. Kon ku julli loo yàkkamti yàkkamti, sàbbalal ci say loxo, subhanallah 33, alhamdulillah 33, allahu akbar 33. Boo ko boolee muy 99, nga tàllal baaraam bii ne laa ilaha illallah. Soo ko mënee, soo mënee continuer laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, baax na. Boo ko mënee nga ne laa ilaha illallah rek mu mat 100. Téeméer yooyu noona moo gën jabar yeeg doom yi daal lépp loo am. Waaw. Bu ko defee nag, subhanallah, sàbbal ak malaaka yaa ngi sa alamul arwaaha njëkk alamul asbaa. Malaaka yi ñoo njëkk a wax subhanallah de. Moo tax ba leen Yàlla waxee ni inni jaa'ilun fil ardi xalifa, lu ñu waxoon Yàlla? Dañ noon Yàlla, ma ndax da ngay def ci suuf boo xam ne dafay tuur deret di yàq, te ñun nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, ñun ñoo lay sellal ci sa hamdu gi, waaye tamit ñooy sellal ñeexal la. Malaaka yi waxuñu alhamdulillah. Malaaka yi ñoom li ñuy wax du allahu akbar. Malaaka yi la ñuy wax mooy subhanallah, subhanallah, sell ñeel na la yow borom bi, sell ñeel na la ci mucc ci lépp loo xam ne lu la taqale, mucc ci lépp lu ñuy bokkaale. Loola mooy sababu malaayika yi keroog ba leen Yàlla waxee ne inni a'lamu maa laa ta'lamuun, man Yàlla xam naa lu ngeen xamul. Dégg nga, Yàlla ne leen ne Aadama anbi'uhum bi asmaa'i haa'ulaa'i. Dégg nga, Aadama xibaar leen ko. Njëkk loola Yàlla waxoon na leen ne leen anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i, xibaar leen ma. Yàlla wax malaayika yi ne xibaar leen ma turu gaa yi le. Malaayika yi ne ñun daal laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa. Lu ñu tontu mooy subhaanaka. Gis nga, subhaanaka la ñuy tontu, mooy subhaanaka. Kon malaaka yi ñoom ci alamul arwaax amul alhamdulillah, subhaanaka rek la ñuy wax. Bu ñëwee ci alamul asbaa nag, Aadama njëkk a wax alhamdulillah. Lu tax Aadama alhamdulillah? Mooy jëmmu hamdu ji nga xam ne moo taxaw di maqaamatu muhammadiya, moom la ko Yàlla bindee te ci moom la ko Yàlla def. Loolu tax Aadama hëmboon mboolem doomu Aadama yépp nekkoon ci ndiggam. Kon Aadama njëkk a wax alhamdulillah. Kan moo njëkk a wax laa ilaha illallah? Yonentu Yàlla Nuuhan. Kon gis nga ci ñeenti maqaama yi ni muy dawee. Yonent Yàlla Nuuhan fekk na nit ñi séddale ci diggante kër yi diine yi fi amoon, muy Yaxuusa ak Yaquusa, dégg nga, ak Laata ak Usaa ak ya fa nekkoon. Ñooñu ay nit ñu baax la ñu woon de. Bañ demee ba génn àdduna, seen nit jàpp ne ñii kat ay yàlla lañ, samp leen, def leen yàlla, di leen jaamu. Bi Nuuhan ñëwee xoote maqaamam ci laa ilaaha illallaah, dégg nga de, bi nga xamee ne Ibrahima ñëw na gannaaw Nuuhan, fekk gaa ñi samp yàlla yi ndaw yi da leen jaamu. Ibrahima moo dund ci